الله أكبر، الله.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله.
Kon ñu ngi continuer di ñëw ci partie 4, incha Allah, ginnaaw bi ñu jeexalee troisième partie. Partie bii nag, su ko defee kon ci la ñuy dugg ci ñetteelu bunt bu mag bi. Waxoon nañ ni téere bi yépp mi ngi tënku ci ñetti bunt yu rëy. Bunt yooyu tënku tënk ay bunt yu ndaw, bunt yu ndaw yooyu tënku tënk ay gëstu. Kon ñetteelu bunt bu mag bi nga xamee nii ci lañ nar a ñëw, ci lañ globaliser seen, ci lañ fas yéene waxtaane Sénégal ginnaaw bi nga xamee ne nag tubaab yi seen pouvoir daanoo na nag, ba ñun ñu war a jël nguur gi ñun suñu bopp, ñun sénégalais yi. Su ko defee bunt bi mi ngi am ñaari bunt yu ndaw yu ndaw yu tegu ci kawam. Bunt bu njëkk bu ndaw bi mooy ci la ñuy waxtaanee premier président de la république bi njëkk am Sénégal, ci état Sénégal, muy Senghor ak li ci aju. Su ko defee kon bunt bi ci lañ moom dina ëmb ñeenti gëstu. Gëstu bu njëkk bi dinañ wax biographie, maanaam président bi nga xam ne moo njëkk a nekk président Sénégal, muy Senghor. Nañ mos tuuti ci ay œuvre am yi nga xam ni maanaam fent na ko, lu demee ne kii hymne national bi. Su ko defee ñetteelu gëstu bi ci la ñuy traité drapeau Sénégal bi, drapeau République du Sénégal, couleur yi nga xamee ni moom la composé, lan lay signifier ak biddéew bi. Su ko defee ñeent yooyu mooy yi nga xamee ni ñett yooyu mooy yi nga xam ni bunt bu njëkk bi làmb na ko. Bunt bu ñaareel bi ci bunt bu mag bi ci la ñuy waxtaanee deuxième président de la république bu Sénégal ginnaaw indépendance, nga xam ni moom mi ngi ñu ngi ci lañ nar a waxtaane ñetti gëstu. Gëstu bu njëkk bi moo di monsieur Abdou Diouf mi nga xamee ni moom moo nekk deuxième président de la république, biographie. Gëstu ñaareel bi ci la ñuy wax gouvernement am. Gëstu ñetteel bi ci la ñuy wax Abdou Diouf ak Munazamatul Francophonie, mu nekk organisation francophonie bi nga xamee ni jiite na francophonie, organisation boobu nga xam ne ñu ngi ko doon tuddee organisation francophonie, xëy na su fekkee mën nañ ko traduire noonu. Kon bunt bu njëkk bi ci bu ndaw bi nga xam ne moo tegu ci bunt bu mag bi loola làmb. Su ko defee buntu ñaareel bi, buntu ñetteel bi ci boobu moom ci lañ fas yéene waxtaanee troisième président de la république bi nga xam ni moo fi nekk actuellement ci 2005, muy Abdoulaye Wade. Su ko defee moom am na ñeenti gëstu. Gëstu bu njëkk bi nañ xam ne kan mooy Abdoulaye Wade ci wàllu biographie. Gëstu ñaareel bi ci la ñuy wax kañ la jóge bitim réew ñëw dugg ci biir Sénégal. Buntu gëstu ñetteel bi ci la ñuy wax Abdoulaye Wade ak dundam ci wàllu politique. Gëstu ñeenteel bi ci la ñuy wax maanaam li nga xamee ni Abdoulaye Wade jot na koo def ci, dinañ wax ay diplôme am ak ay lim fi jot a def, xam nañ ko tuddeeti sax, mooy ay réalisation ak aussi ci la ñuy wax Position ci wàllu ni mu nekk international moom Wade, poste yi nga xam ni géré na ko sur le plan international moom Wade, ci buntu boobu lañ koy, ci gëstu boobu lañ koy wax. Suñu waxee foofu nag, kon ci la mbirum téere bi di tënku. Su ko defee ci lay indi nag conclusion bi. Ci conclusion bi nag ci lay waxtaane ci cosaanu Afrique, ci niñ tedde woon, niñ jàmbaare, niñ baaxe, ni ñoom ay gaynde lañ su xeex taxawee, waaye ay yaaram lañ su fekkee jàmm ñëw na. Su ko defee lii yëpp moom laa traité ci biir téere bi. Ma ci leeral nag ni suñ nee la force nekkul loo xam ne dafa am benn famille wala benn tribu wala benn ethnie wala benn kii boo xam ni ñoom rek la ñuy joxe ni ñoo ko moom. Nit ñi ñoom ñoo ko féetewoo, déedéet. Waaye day nekk loo xam ni day séddale ko ci ay famille ak i tribu ak i ethnie yu bokkul. Lii ma wax nii joxe naa ci ay exemple ci ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo seeni xel, joxe naa ci exemple ci suma conclusion. Bi ma paree nag càmbar naa ci fan laa jëlee yii nga xam ne moom la doon traité, yan téere laa gëstu ba génnee maanaam lii nga xam ne moom laa doon wax fan laa ko teg, indi naa ko, ñu tudde ko maraja. Bi ma paree it indi naa bopp yi nga xam ni bunt boo ci soxla rek di nga gis ni nañ ko, di nga xam ci ban page nga koy seeti. Su ko defee lii mooy li nga xam ne mooy introduction générale bi nga xam ni moom laa doon def pour maanaam wane téere bi li nga xam ne moom la ëmb. Su ko defee incha allahu su beneen yoonee nag ci la ñuy commencé nag daal di commencé nag téere bi nag commencé nag génne Sénégal nag ak yin doon yin résumé nii nan lañ koy tasee. Ñu ci ñaan Yàlla, Yàlla jàpp nañu ci. Kon kii moo nekk ñeenteelu kii bi, ñeenteelu tomb bi ci yi nga xam ne moom laa ko tënkee, mu nekk ay paragraphe wala bokk ay yuñ xaaj. Kon incha allah su ngeen ñu suivre, topp ñu, yaakaar naa ni njëriñ dina ci génn. Suñ ci booleeg seen i participation ak seen i xalaat ak seen i commentaire, dina nekk lu am njëriñ ci ñun, am njëriñ ci yéen, am njëriñ ci société bi, am njëriñ ci bitim réew. Kon luñ ci def lu njub, mbaaxu Yàlla la. Luñ ci def loo xam ne lu mooy la, ci ñun la jógee. Ñu leen di baalu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ki nga xam ne moo defar téere bi te commencé koo firi mooy ki nga xam ne moo ko taalif, muy ñu koy wax Ousmane Ndiaye, di doomu Sëriñ Babacar Ndiaye ak Ndeye Khady Fall, nekk fii ci Gandiaye. Actuellement moom moo nekk imam ratib bu Gandiaye, waaye seen cosaan nekk Waalo, muy sëriñ surtout Sëriñ Seybatu Fall. Ndax maamam bi nga xam ne moo jur yaayam, ki nga xam ne moo jur yaayam, maamam bi jur yaayam, yaayam ak maam El Hadj Malick, macha Allah, Yàlla dogal na ñoo bokk benn wenn buñ nàmp. Waaw, su ko defee nag léegi kon foofu mu bokk dina ko poussé ba mu def dara tuuti waar ci yoonu maamam, te muy gëstu ak jàng ak jàngale. Ñuy def ñuy lépp lu ñu def rek yal na Yàlla tax. Ñu ngi ñaan Yàlla ni lépp lu ñu def rek moom moo tax. Lépp loo xam ne seetaan def ci ànd, ñu ko ci muslu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Allahu akbar, Allahu
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
Allahu akbar.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.